Bëgg nañ leen ah mbokki ami internet sunu People TV, ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaane saa su ne ni ñu koy defee ak yéen. Comme ni ñu leen koy waxee, seen mbégte mooy sunu yitte. Gis ngeen démb dem nañ jëlee liñ leen ki nga xam ne moom mooy Réparé, waaye Réparé dafa am adversaire ni ma ko waxee woon démb. Adversaire boobu tey moom lañ jël si, muy Franc Mbeur bu Parcelle, nekk ci écurie Grand Médine mbooloo. Tey ñu ñëw fii Parcelle, fekk ko fi muy entraîné, jël si ko comme niñ ko defee ak Réparé. Waaye ni ma leen ko waxee, promoteur moo leen tëgg, promoteur bu yaru muy Ibulaay Production, moom moo leen tëgg. Ñu koy ñaanal journée bi Yàlla defal ko ci jàmm. Di bëggee nag ami internet sunu People TV yëpp yi ñuy suivre saa su ne, ñi ngi gis seen abonné, ñi ngi gis seen commentaire. Kon ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax, di leen wax ne gën leen yokk abonné yi, ndax ñu seen mbégte rek la ñuy dox. Kon noonu la demee woon, ñu jël si Franc Mbeur, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokki ami internet sunu People TV. Franc, bëgg naa la.
Waaye delloo bëgg baay, ginnaaw bañ sant Yàlla, di prier si Yeesu Kirista, di ñaan si Mariam sell bi. Maa gërëm sama ñaari waajur, di gërëm waa Parcelles Assainies 1 26, di gërëm sama yaay bu baax, di gërëm sama yaay, di gërëm sama yaay Nene Seydi ama fayam. Maa ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla mooy gudd fan ak wér gu yaram. Di gërëm waa Parcelles Assainies 1 26, rawatina waa Unité 19, xam nga waa jox ñëpp, xam nga di gërëm waa écurie Grand Médine mbooloo ñu fi fekk, ku si mel ni coach bi yeneen mbër yëpp, suñu grand Tupac, suñu grand Mamadou, gis nañ coono ñuy daj. Di gërëm sama booy ndaw yi nga xam ne, xam nga dañoo nekk di condamné pour defar ay tiset, aw ma seen fay, mafia terrain basket bi, ñoom Ousseynou, xam nga ñoom Ado, xam nga ñoom Fallou, gars yëpp, xam nga ñoom Bas ak mafia bi nga ne si ginnaaw, xam nga ñoom Abdou Faye, xam nga ñoom sëñ Maam ak gars yëpp daal. Waaw, ñooy bëggee yëpp, di gërëm sama mbokk njaago njaago yëpp, di jël néew di ko teg si loxo président Michel, xam nga jigéen maa ngi koy teg si loxo Sofia, xam nga mafia bi ñoom Seeku Biyaay, xam nga ñoom Albert, ñoom Lando, yaa ngi comprendre, ñoom Modou Seydi, xam nga waa Grand Yoff ñëpp, ñoom waa quartier Ndiago. Waaw, waa ñoom Aziz Sall, ñoom Awa Niang, xam nga.
Franc, di nga gërëm ñëpp.
Waaw, noonu la demee, xam nga. Làmb ji instant gisaguñ kenn kuñ si jàppale, moo tax ñu leen di woo pour ñëw jàppale ñu.
Gars yi dinañ ñëw de.
Waaw, ku si mel ni Kara borom Maroc, doomu ndeyam Ahmed Diallo quoi, ñoo ngi koy woowaat si làmb ji bu baax a baax. Yaa ngi dégg, di gërëm Mansour. Mansour Ngabo borom ñaari tali, ñoo ngi koy woowaat bu baax a baax, Bourama Biyaay, mafia bi ñëpp daal.
Jaajëf Franc, di nga gërëm ñëpp. Dañuy door a ubbi rek, mais Franc Mbeur, lu waral Franc Mbeur? Franc nga tudd wala Franc bu Parcelle nga tuddee sa bopp?
Non, man Franc laa tudd quoi.
Franc nga tudd.
Yee, mooy bëre ñu may woowee Franc Mbeur.
Ok.
Yee, noonu la demee.
Bi ngay bëree si lañ la tuddee Franc Mbeur.
Waaw.
Macha Allah, Franc Mbeur, ni ma leen ko waxee, di ndaanaan. Franc Mbeur bëre na ak ay Papa Sida, Franc Mbeur bëre na ak ñi nga xamante ni moom mooy Sekk ndaanaan, waaye bëre na ak ki nga xamante ni si moom mooy Siteu bu Ngor. Franc Mbeur ndaanaan la, daa bokk ci làmb. Ni ma leen ko waxee démb, ñoom nañ leen bàyyi xel. Tey Franc Mbeur jël Réparé, pourquoi choix bi nekk Réparé?
Waaw, ñun ay xale lañ. Nee na suñu yoon làmb di liggéey, def ay preuve. Ñoom ñu jiitu si làmb. Dama benn âge taxaw. Léegi ñu ñëw war a romb, léegi pour ñu romb, léegi foog ñu bëre ak ñoom. Yee, loolu moo tax ñu làmb boole ñu war a bëre. Yee, noonu la demee.
Mais Réparé, Franc Mbeur, am nga combat de.
Non, loolu bis. Non.
Kon ak géej waay gi.
Man góob man loolu lay am nga combat ñu ne am nga bis. Non, ñun chaque jour dañuy entraîner. Bis du ma jaaxal. Réparé du ma tëdd sa ba xalaat ko.
Mais Réparé, Marley moo ne ci ginnaaw.
Waaw, Marley dugg si biir géew bi, moom mooy dugg si biir géew bi.
Mais Marley ñëw nekk ci ginnaaw Réparé, du am lu muy def ci Franc Mbeur?
Loolu du si dara, ñun ay xale lañ, ay champion lañ, ay jàmbaar lañ, ay Marley ne si ginnaawam, nekk si kanamam yëpp. Ñun loolu intéressé wuñ. Yenaa si àdduna du neex ba mu dugg si biir géew bi, àdduna du neex bañ nekk fa quatre personnes, deux lañ fay nekk ay arbitre. Yee, noonu la demee.
Mais démb dama ko laaj, mu ne fu mu la jàpp nga tëdd, fu mu la jàpp ci sa yaram nga tëdd.
Loolu lay wax lu ko neex rek.
Ah, loolu la wax de.
Mënumaa jàpp, fu ma ko jàpp moom mu tëdd, contraire bi la wax, fu ma ko jàpp moom mu tëdd.
Laa ilaaha illallaah, càndum combat bii rek ku ko tardé tardé nga lu neex. Mais Réparé, ñu gis ko mu mel ne mer la fanaanoo, parce que moom loolu la wax, neen dafa am ci lu mu jógee te waa Parcelle ñoo ko teg, muy Anaconda. Moo tax mu ne yaag moom du ci sax wax wax ju bëri parce que sequ koog yow.
Non, dafa ruus, dafa ruus, dafa ruus quoi.
Lu tax dafa ruus?
Parce que maam niveau mu tolloo dafa wàcc. Dem bay bëre ak man, moo instant day ruus a wax sax am na combat.
Ah bon?
Waaw, loolu moo tax du si nangoo wax, seen waa koñ sax nangu leen wax combat bi. Parce que danaa ko booy bëreel, bu ñu dañ koy laaj koy bëreel, mooy leen Franc Mbeur, ñu ne ko xale la, yaa ko jur si làmb, loolu lay bañ quoi.
Mais yow ndaanaan nga.
Waaw, mais loolu la koy déranger, ñàkk pexe moo tax muy bëre man, loolu da koy déranger.
Mais combat bi est-ce que newul li mu wax moo tax mu jël ko pour faj mer?
Lan?
Comme li mu wax dafa mer, mer la fanaanoo.
Réparé bu dul woon man du bëre, man maa tax ñu tëgg ko.
Ndax lan, foo teg loolu?
Du produit bu jar quoi, amul mbooloo, te làmb ji amul mbooloo kenn du la tëgg.
Mais Réparé bu jógee géej waaye ñëpp topp ko.
Réparé amul mbooloo, man maa tax ñu tëgg ko.
Xale yi moom la ñuy topp, xamoo loolu?
Yan xale?
Xale yi waa géej waay.
Réparé daa ni mbooloo, kenn topp ko.
Mais sax ma seen combat mooy combat amateur yi, mooy combat supporter yi, moom la ñëpp di xaar.
Lépp lu fay neex, man maa tax muy neex.
Mais Franc, loolu foo ko teg?
Si bëre, si lépp, si ambiance. Déggoo lu ma wax, moom nangu def dara. Instant daa du sox sa am na combat.
Mais Réparé daa am doole, daa liggéey, nee na moom fu mu la jàpp làmb ji jeex. Yow loolu loo koy wax? Réparé ngi ni jàkkaarloo yow.
Daa am doole.
Loolu la wax moom.
Mais man maa koy daan. Waaw.
Cey bi le combat, mais arbitre sifflé, Franc Mbeur Réparé.
Ma songu ko, duma ko, jàpp ko, daan ko, dem sama yoon.
Mais Franc Mbeur tey mobilisation ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy topp, gars yi lan la leen di wax?
Waaw, lu ma lay wax mooy xam nga ñu gën a yokkaat rek, xam ne ñun ay xale lañ. Dañoo bokk si làmb, nekk espoir Parcelle. Xam nga ñun moom am nañ mbooloo, car macha Allah, Yàlla dimbali nañu, mais moyen lañ am.
Tamit am na mbooloo.
Non, Réparé amul mbooloo de.
Amul mbooloo.
Non, ñun jàppale lañ amul. Mais bu nekkee mbooloo, ñooy ak mbooloo gi nga booy ngay gis yëpp dañuy dox arène nationale aller retour. Day am problème car, day am problème billet.
Mais loolu autorités yi nekk Parcelle, lu tax ñu leen seetaan?
Waaw, foofu gars yi da ngay jàppale ba mujj gi da ngay mujjee découragé.
Lu waral loolu?
Ah, man moo ma jaaxal mais xam nga rek gars yi si bëri ñoom comme tour rek la ñuy bëgg a jàppale. Te mbër boo koy jàppale doo xaar ba mu am tour, si ba muy démarré nga koy jàppale. Mais nag Yàlla moo ñuy sutura, am na ñoo xam ñoo ñuy taxaw, ku si mel ni grand Laye Ndiaye.
Mais li ngay wax nii foo ko teg?
Ah, si lan?
Li ngay wax yaay def lépp lu fay am.
Déggoo lu ma la wax, moom gars yi dañoo réere mbir rek. Mais man ni ma wóoree ni maa ko mën sax dafa jéggi dayo.
Mais est-ce que bëre nga ak adversaire bu gën a taqe Réparé?
Ñu gën a danger laa bëreel, ñi ma dina bëreel, Réparé moo si ne la gën a nekk cuune. Moo la yéen reporter la ngeen koy wax. Réparé ndaanaan nga, champion nga, liggéey nga, entraîné nga, mais ki la daan war na la daan, loolu da koy dégg.
Ah bon?
Waaw.
Càndum xale bi wóol na boppam de.
Reporter yëpp loolu lañ koy wax, ah Réparé ndeysaan ndaanaan nga, entraîné nga, andi nga doole, andi nga lépp, mais ki la daan war na la daan, loolu da koy dégg force.
Mais léegi da nga ko wax sa biir wax, da nga ne Réparé combat bi da koy rusa yëglee. Kon ñu gis ne Franc Mbeur moom moo monté fekk si Réparé, mais Réparé li tax mu wàccaat moom it wax na ko mooy dafa am lu ko metti da koy faj. Kon bu ñëwee combat bi njar ndéem lay doon.
Waaw, déggoo lu ma la wax, moom daa am fu mu newoon, moom moo ma jiitu si làmb ba ma koy seetaan muy bëre, Yàlla xam ne aw ma 40, loolu yàgg na ay 2016 xaw ma.
Mais ñaar est-ce que du ñu ay morom?
Non, duñu ay morom, mënuñu maase. Réparé moo mag fuuf, Réparé moo mag sama magu papa sax.
Waaye loolu.
Billaahi, Réparé moo mag, Réparé mën na ma jur. Bu nekkoon boy taawloo na ma. Réparé moo koy seetaan muy bëre aw ma 40. Iba Mar Diop ay 2016 xaw ma 2015 ma koy seetaan muy bëre.
Kon yow yaa nga ko suivre.
Xam nga jamono yi dox, jamono yi dox, xale bi di mbapat, jamono yi dox, xale bi di mbapat, dugg arène ba fekk ko si yoon bi, moom loolu moo koy déranger. Yee moo tax mu rus a yëgle bis bi.
Mais moom nee na moom problème adversaire yi muy am du ci moom, mais gars yi ñoo ko doon daw moo tax mu jël la.
Kenn daw ko, daa amul mbooloo, nañu waxante dëgg, promoteur yi ko amul mbooloo duñu tëgg, daa nekkul produit bu jar.
Mais foo teg Réparé amul mbooloo, da ngay ñëw ci ay combat Réparé wala da ngay dem ko ñu Réparé?
Non, dem ma koñam, mais du produit bu jar, promoteur yi sawaruñ si moom.
Mais Réparé pourtant ay ndaanaan lay bëre, ay journée yu neex lay bëre.
Waaw, ay ndaanaan lay bëre, mais promoteur yi sawaruñ si moom. Ibulaay man maa tax mu tëgg ko, mais bu du woon man barke Yàlla du bëri.
Lay wax ni.
Billaahi.
Mais loolu foo ko teg?
Man la ñuy tëgg, man lañ tëgg de, tëgguñu ko, man lañ tëgg.
Mais tey Franc Mbeur boole na ko lamb, boole na ko Réparé, tey ñoom ñaar ñuy bëre, tey Franc Mbeur moog Réparé yoonu làmb fan la ko mën a yóbbu bu daanee Réparé?
Waaw, moo wax daanee mun na ma yóbbu sori parce que moom mu jiitu si làmb. Waaw, moo la lépp lu war daal ñoo ngi si, ñoo ngi entraîné, ñoo ngi liggéey, lépp lu war ñoo ngi si. Bis làmb yaa bu ñu yegsee nañ xam ne njaago bi ñëw na si biir géew bu ñu xam ne bu ñuul bi moo yegsi.
Ay ci njaago bu ñuul bi.
Waaw, nii Franc Mbeur mooy daw, bu ñu demee ba si biir làmb ji njaago bi la. Si biir géew bi bu ñuul bi la.
Mais ana mafia Franc Mbeur bi?
Waaw, mafia Franc Mbeur bi ñëpp a ngi fi. Xam nga affaire bi dafa xaw a bett sax, moo la yenn gars yi koñ ma laa leen bàyyi ñëw si écurie bi fii defee émission bi fii. Waaw.
Mais tey ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñooy seen ay supporters, ñi nga xam ne ñoo leen di topp ci combat bi ngeen jëm?
Waaw, ñun moom ku ne xam nañ ñun suñuy supporters duñ woote violence. Waaw, gars yi nee nañ bu ñuul bi rek la ñuy topp, su ma daanee rek dem nañ seen yoon, coow ñoo kenn. Nee naa bu leen coow kenn, benn coow moom si biir géew bi man maa koy coow. Waaw, maay jàpp, maay bëre, maay daan. Noonu la demee.
Kon ñu ngi lay bëggee bu baax di la kontaane.
Waaw, di la delloo bëggee bu baax, di kontaan si yéen. Xam nga déplacement bi gis nañ ko, xam nga. Waaw, di gërëmaat ñëpp, di sant ñëpp, di waxaat ñëpp si làmb ji. Nee wax làmb ji ba léegi gisaguñ kenn ku si jàpp.
Mais lu waral loolu, autorité Parcelles yi ana ñu woo leen?
Xam nga tam gars bu ñu lay jàppale lañ bàyyi ba ñu ne suba la wala gannaaw suba, te instant mbër boo koy jàppale léegi nga koy jàppale. Di woo gars yi képp ñu ñuy jàppale nañu teel a ñëw jàppale. Ñun ay xale lañ. Làmb ji maa ngi si waat Mansour Ngabo, Mansour Yanga.
Mansour Yanga.
Borom ñaari tali, maa ngi koy waat si làmb yu baax a baax. Yaa ngi dégg, waa Grand Yoff, waa jeunesse Dakar, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Sofia ak Seeku Biyaay. Koto Ngabo sama mbokku njaago la, Koto Ngabo maa ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax.
Yaa ngi dégg ko bu ko jël bu mag bi. Maa woo si làmb nga ñëw jënd ma bologu billet, loolu rek laa soxla. Sama mag Rose depuis Italie, maa ngi koy woo si làmb yu baax a baax, jàpp na si mais na si gën a jàpp parce que sarax yi des na. Yaa ngi dégg, Ibou Baaxum borom Italie, maa ngi koy woo si làmb ji. Yaa ngi dégg, di gërëm sama benn ndax bu ñuy wax Sadio Malak. Sadio Malak, làmb ji sa làmb la, bu si nelaw ñëwal jàpp si làmb ji. Jaaje bi ay làmb ji sa làmb la, bu si nelaw ñëwal jàpp si làmb ji. Yaa ngi dégg, maa ngi woowaat bu baax a baax.
Mais réparé nee na moom boo yeexee stade bi place am moom da koy duy ba mu fees
del. Heure bu ma neex mën naa su ma ñëwee, fu ma ñëwee sama place ma koy ñëw jël.
Mais mobilisé.
Kan mooy mobilisé?
Moom.
Non, réparé wax dëgg si promoteur bi séntuwu si moom mbooloo moom.
Mais Franc yow nga réparé rek de.
Non, yow moo ko, mais promoteur bi moom séntuwu si moom, séntuwu si moom sa ñaari kaar.
Si kan la koy séntu ci yow?
Promoteur bi kay da koo tëgg pour jaamu si Yàlla rek, waaye réparé xam nga ne mënu andi benn kaar.
Mais wuy ma, yaa ngi ni jàkkaarloog réparé, loo koy wax?
Li ma wax mooy na teel a ñëw, ma jàpp ko, duma ko daan ko. Maa mun, maa ëpp doole, maa gën a féete xale.
Ah bon?
Waaw, woy bi man maa tax ñu woy ko de.
Wax naa ko loolu démb de.
Dégg nga, woy bi du hasard de, woy bi man lañ ko woyal.
Démb wax naa ko loolu, mu ne loolu ay waxam la. Mais fu ma ko jàpp, lu ma laal ci yaram moom dama koy daan.
Réparé ñemewu ma sax. Billaay ñemewu ma, wax jee bari nii mais ñemewu ma.
Mais Franc yaag réparé bu ngeen wuree loolu dina garaaw.
Duñ wuree, duñ wuree, duñ déggoo foofu yëpp duñ fa yegg. Pirip Franc mbër daan na ko.
Pirip bip.
Billaahi.
Ah.
Bu bis baa ngeen xam ne njaago bu ñuul bi moo yéeme de, damay soppaliku de.
Da ngay soppaliku.
Lu leer laa la wax.
Mbaa doo ñu indil jaan rek.
Déggoo lu ma la wax, mën naa dayee yow nii naas, mais war bi sifflé danga naan est-ce que boy bi moom la.
Da ngay changé.
Damay changé, beneen nit laa ñu noonu. Lu leer laa la wax.
Macha Allah, noonu la demee Franc mbër, mais ñu am ci luñ jógee démb laaj naa ko réparé, mooy lutteur yu mag yi, coow li bari na, Franc mbër lan moo ciy xalaatam?
Waaw, li sama xalaat, gars yi daal nañ delloo seen xel si Yàlla rek. Yaa ngi dégg, fii moom bàyyi am na loo man moom ay affaire politique dama si wax quoi, mais dafa am loo dafa xaw a ñaaw. Mooy xam nga ñun mbër nit la. Mbër doomu aadama, mbër kum gënul gënoo ko. Mais tey da ngay gis si internet bi, gis ay nit ñoo xam dañuy taxaw di la saaga ay ndey, di saaga mbëri ay ndey. Te yow ñu lay saaga gënuñu la ndey, gënuñu la baay, gënuñu la juddu. Te yow ñu ngay saaga am nañ ay mag, am nañ ay yaay, am nañ ay kilifa. Tey nga taxaw di leen saaga. Te yow tey ñooñ ngay saaga, yow tey ku la saagoon wala ku saaga ku la jege du la neex. Kon nañ bàyyi loolu. Fii ni ku ne yaa moom sa bopp. Fii ku la neex ngay àndal. Pour man mbëri mag yi ñii wax nii nii ñooñ tedd nañ ba pare. Nit balaa ngaa wax si moom dara na la leer. Mais xam nga ay mbëri mag yi lii lañ def, lii ak lii ak lii, xam nga yow rafetul. Am ñu si bëri ñoo si baakaaru. Yaa ngi dégg, ñooñu amaana demaluñ fa pour seen bopp. Parce que ñooñu tey Yàlla dimbali nañ, ñoom tedd nañ. Yaa ngi comprendre, tedd nañ. Pour man yaakaaruma man tey mbëri mag yi dem nañ fa pour seen intérêt bopp. Man sama xalaat laa wax. Yaa ngi comprendre, gars yi nañ delloo seen xel. Du kuñ dékk micro rek nga taxaw si nit wax ko lu ñaaw, wax loo xam ne tey loo ngay wax nit ki tey ku la ko wax wala mu wax ko ku la jege du la neex. Nañ delloo seen xel si Yàlla, xam ne lii du dara. Yaa ngi dégg, waaw, fii ñu ñëpp ay sénégalais lañ, ñu ñëpp ay nit la ñoom, xam nga. Ba élection jotee ku ne yaa moom sa bopp, ku la neex ngay votel. Waaw, man ay affaire politique du ma si wax, mais maanaam saaga ñuy saaga mbëri man loolu moo métti quoi. Waaw, mais ay affaire politique rek ay ñii rek ay fii ku ne yaa moom sa bopp, ku la neex fu la neex ngay far. Man yooyu du ma si commentaire, mais saaga ñuy saaga mbëri, xam nga tey ñu ngay saaga tey jii nii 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 gënoo leen ndey, gënoo leen bàyyi, man loolu moo métti. Mais bu dul loolu man moom aw ma problème boobu, man sama yoon néew si politique, man du ma politique.
Macha Allah, sunu People TV, site internet bu mag bi la seet si, loo leen di wax?
Waaw, di leen wax, di leen gërëmaat, di leen sant bu baax a baax, di leen wax tamit képp kuy bëgg Franc Mbeur fu mu di nekk na nga ñëw abonné si site bi, parce que dem site bi làmb moo ko tax a jóg. Yaa ngi dégg, di leen gërëmaat bu baax a baax, di leen sant, di gërëm kenn si man ku ñuy wax Marie. Waaw, Marie Korea.
Démb de réparé nee na sunu People TV mooy bomb, du seetaan nga ko?
Non, si waraguma ko nag.
Waaye yow loo wax yow?
Waaw, moo fi ne. Waaw, bër xale ñu ko yor ay xale. Waaw, lu gars yi naan njaago bu ñuul bi rek lay topp. Waaw, ñun site bi rek lañuy topp. Waaw, noonu la demee, xale yi xale yi sama lay topp. Waaw, may di woowaat ñëpp. Di waat sama benn jigéen bu ñuy wax Marie. Marie borom Grand Yoff. Yaa ngi dégg, Marie maa ngi koy woowaat bu baax a baax a baax, Marie Korea borom Grand Yoff, sama doomu ndey. Maa ngi koy waat si làmb ji. Di woo waa Grand Yoff yëpp yëpp, ku ma limul maa ngi jéego, su ma soxla ñëpp laay gërëm. Di woo xës borom lit motivation, maa ngi koy woo si làmb ji mu ñëw jàpp si. Di woo waa Bawal, waa Ndangal ma. Di gërëm waa Bignona, waa Stop, waa Tangoor yi, di gërëm sama doomu ndey lan aw ma fayam. Ñoom yaa saaxo xam ma, ñoom Ndiol Géant, maa ngi woo ñoom ñëpp si làmb ji. Di woo ku si mel ni waa Saloum. Yaa ngi dégg, maa ngi woo bu baax a baax a baax.
Di si woo ku si mel ne Omar Gueye borom Bousra, maa ngi koy woowaat bu baax a baax, borom marché Dior. Serigne borom Bousra, maa ngi koy woowaat bu baax a baax. Omar Ndaw borom Bousra, bis bi sa bis la. Mohamed borom Inter 6 borom Bousra, maa ngi koy woowaat si làmb ji bu baax a baax. Mara borom Bousra, maa ngi lay woowaat si làmb ji bu baax a baax a baax. Serigne Sëñ Bas Seex Dramé borom Bousra, maa ngi koy woowaat si làmb ji. Aliou borom Bousra, maa ngi koy woowaat si làmb ji bu baax a baax. Di woo sam benn grand kuy sonn si mboru Parcelles yi. Dama bëgg li may wax nga tegalaat ma ko bu baax a baax. Aliou Dramé.
Da koy génne càndum, loolu da koy génne.
Aliou Dramé borom marché Dior, amuñu fayam. Moo ñuy xëyal, moo ñuy gontul. Amuñu fayam, ñoo ngi koy gërëmaat bu baax a baax a baax a baax. Di gërëmaat ñëpp, di wax sa benn rakk mu ñuy wax Sadio Malak, làmb ji sa làmb ja. Sadio Malak, làmb ji sa làmb la. Kele Mandine, làmb ji sa làmb la. Yaa ngi dégg? Mado, làmb ji sa làmb la. Kerena, làmb ji sa làmb la. Binta, làmb ji sa làmb la. Jaaje Biyaay, làmb ji sa làmb la.
Jaajëf Franc.
Waaw, noonu la demee nag.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, di la béggewaat bu baax a baax. Di gërëmaat ñëpp, di gërëm mafia bi si ginnaaw. Waaw, noonu la demee nag.
Mafia bi, lu ngeen wax yéen gars yi? Ah. Ah.
Waaw, réparé moom.
Cànd mu jëla ma mafia bi dem jël nañ mafia réparé, mafia Franc mbër maa lu ngeen wax?
Réparé lu tuur li nga koy wax rek.
Mooy lan?
Na ñëw suul tànk yi rek. Waaw, na ñëw suul tànk yi rek.
Réparé nee na bu ngeen yeexee du ngeen am place ci stade.
Moom loolu bu ko waxee, loolu ay waxu boobam la rek. Réparé kenn musul mobiliser stade. Réparé musul ñëw stade ba mobiliser. Bilaay walaay.
Mais tey lu ñuy xaar ci mobilisation ci yéen?
Mobilisation bu doy. Ñun ñoo si toog parcelle mobilisation. Bilaahi.
Nga ne?
Ñooy diriger, ñoo mun. Ñoo gën a féetee xale. Noonu la demee nag, xalaat ñaax la affaire bu jeex. Départ bi nga fekkee ci stade bi day xaar.
Day xaar de.
Dara du xew.
Munul dara. Nu mu day daanu.
Yomb
Waaw, du yomb.
Bilaahi ñoo gën a raxaaju fuuf. Moo Waaw, moo loolu am lañ jàmm rek.
Bëgg naa ci yéen. Jaajëf Thiandoum, noonu la demee woon. Ah, gis ngeen ñu koy dund ak yéen saa su ne, ñuy bëgglante ak yéen. Réparé seeti nañ ko, seeti nañ Franc mbër. Gis ngeen ñaari mbër lañ yoo xam ne danoo bokk ci làmb, ñoom ñaar ñuy bëre bisub le 18 juin. Le 18 juin, Youssou Ndour, Mor Kankang ñooy bëre grand combat bi, journée Ibulaay production. Mais ñoom ñaar, li may wax chaque jour rek, seen combat bëri na supporters yu fay ñëw ak amateurs yu fay ñëw, seen combat moo leen fay indi, parce que ñaari xale lañ yoo xam ne macha Allah dañoo nekk ci yoon. Bu ñu bëree mu neex, bu ñu tuusee mu neex. Kon dañuy ñaan bis boobu suñu borom yóbbu ñu si ñu egg seeg jàmm, di ñaanal ki ko tëgg tamit suñu borom defal ko jàmm. Noonu la demee woon, ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaane. Càndum moom lañ àndaloon ci cadrage bi, waaye Bamba Talmbat Càndum borom parfum yi kenn du moom, maa ngi koy bëggee di ko kontaanee. Parfum bu ma xeeñ mu neex moom la, Bamba Talmbat, maa ngi koy ñaanal mu gudd fan, suñu borom defal ko tawféex ak soxnaam, defal ko jàmm bu baax a baax. Bamba Baay Daaru bi, Baay Faal bi, maa lay kontaanee bu baax, di la bëggee, bég naa ci yow, jaajëf, kontaan nañ. Waa Thiandoum, kii mooy coach su Franc mbër. Coach su, bëgg naa la.
Oui, ñoo la gën a bëgg, Baye Fall bi.
Tey ñu ñëw fekk la fii ngay entraîner sa poulain Franc mbër, muy waajal combat digganteem ak réparé. Tey naka nga koy waajalee mu jëm ci combat boobu?
Franc mbër, non, Franc moom dafa neex a waajal. Waaw, parce que xale bu am yar la. Xale bu déggal ay kilifaam. Bu déggal waa Parcelles yi. Booy bu am yar, dafa neex a préparé quoi. Parce que moom dina déet. Waajal nañ ko ci physique, waajal ko ci bëre. Maanaam moom préparé wuñ ko sax, pare na. Parce que man yoruma xale buy préparé. Man sama xale yi, li mu leen wax mooy ñun préparé wuñ, dañuy pare. Waaw, ñoom ñëpp pare nañ. Fu ne kuñ ne combat tey tey tey, suba suba mën nga bëri bu la neexee. Parce que préparé wuñ, dañoo pare. Ndax ñi ngi entraîné chaque jour quoi. Man mii rek seen papa sax, chaque jour maa ngi entraîné te mag la. Xam la, kon xale yi war nañoo mën a pare xanaa. Waaw, loolu laa yaakaar quoi.
Mais découvrir nga ki muy bëreel, xam nga ko, réparé?
Waaw, réparé seetaan naa ko. Seetaan naa ay combat am.
Xam ngeen ne ndaanaan ngeen am.
Waaw, mais ndaanaan mooy xam ndaanaan. Bu duloon ndaanaan, Franc du bëreeg moom. Waaw, dafa prouvé. Man daanaka sax man dafay may chance Franc quoi. Parce que bu may xool, dafa mel ni moom moo gën a am Franc ay adversaire de taille. Ndax ku bëreeg Anaconda, te Anaconda mag la si Franc. Mag la quoi, suñu magu mag la si Franc ci làmb. Waaw, kon daf koy may chance quoi, chance laa ko gisee man. Ah, mais nag Franc moom, waaw, day jël si lu moom.
Bëreeg Albarka Kayre moom réparé.
Te Albarka ndaanaan la.
Waaw, bëre naag Albarka.
Albarka ndaanaan la, Albarka ndaanaan dëgg la ku bëreeg moom. Moo tax li may wax rek, chance la daal, daf ñuy may chance.
Waaw, mais dañ koy jël si, dañuy ñëw, xam nga. Mooy loolu quoi, man sama njaago or bi nee naa du moom moo koy téye. Waaw, xalaatuma ni moo koy téye quoi. Waaw, làmb la nag, xale ak mag la. Parce que moom moo mag Franc, Franc xale la. Waaw, mais daal dañuy ñaanal Yàlla Franc, Yàlla may ko wér, may ko moom wér, réparé ba bis ba. Mu ànd ak ay mbokkam, Franc tim ànd ak ay mbokkam, Yàlla may ñu si ndam. Waaw, loolu daal laay ñaanal Franc, mais préparé nañ ko si bépp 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 fànn. Xeex, bëree, physique, am na doole, xale la tamit. Waaw, réparé tamit ndaanaan la. Réparé ndaanaan la. Waaw, parce que bu ñu nee kuy sa mag, ñu ne ar ñu ne Marley rek, loolu rek xam nga la Marley mooy làmb. Waaw, ndaanaan la. Waaw, mais dañuy ñëw jël si ñun. Waaw, loolu lañ koy xamal quoi.
Bég naa ci yow.
Waaw, ñoo la gën a bég. Ñoo la gën a bég, ñoo la gën a.
Lay wax Sunu People TV, site internet bi.
Waaw, seen site bi moom vraiment di leen ñaanal ci kaw ca kanam. Waaw, di leen ñaanal lu ngeen mën ren, bu déwénee ngeen mën lu ko ëpp. Waaw, ngeen dem ba Yàlla may leen seen télé bopp, seen journalu bopp. Xam nga ngeen mel ni ay 2STV, xam nga ay Sen TV, xam nga TFM, ngeen am comme li ñooñu am. Di def seen i plateau direct, gars yi di ko seetaan, xam nga. Ndax xaw ma PPV bi ñuy wax noonu quoi. Xaw a wàññeeku quoi. Parce que loolu tamit dafa mel ni luy xaw a suul làmb.
Dëgg la.
Waaw, parce que tamit boo gisee affaire yu bëri di am si mbedd mi noonu, maanaam xale yi ñëw si mbedd mi dugguñu mooy ëpp.
Dëgg la.
Bu làmb jeexee, ñi si biir duñu xeex de. Xale yi si biti ñooy agressé, ñooy sàcc, ñooy def yenn yi. Xam la, mais nag gannaaw loolu damay sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Sama xale yi ñoom la ma Yàlla booleel. Waaw, ay xale lañ. Mais vraiment dama leen di ñaanal daal seeni waajur, yaakaar bi ñu am si ñoom, am ko sama diggante ak ñoom, benn bañ a tas.
Macha Allah.
Waaw, di ñaan tamit seytaane génn suñu diggante, bañ a dox suñu diggante.
Macha Allah.
Parce que xale yi du maak ñoom tey. Depuis 2014 la. Boobu fii amagul tali bi, amagu fi woon.
Ndeysaan, yàgg na.
Ma nekk ak ñoom, ay ñoom Blindé, Tafa Mbër, Clémenceau, ay ñoom Limousine Robert, ba ci Franc Mbër mi. Mais lu ko jiitu nag du ñii. Ñoom Papa Sow ñoo ko jiitu. Ñoom Pa Morlo, ñoom Saalum Saalum. Damaa tuuti rek, mais ñoo ñëpp jaar nañ ci mana.
Macha Allah.
Léegi nag Yàlla xale yi lañ ma booleel. Damay ñaan nañ ma bàyyi ak xale yi. Ñaanal ma. Ku ma mën a ñaanal nga ñaanal ma. Ku ma mën a dimbale nga dimbale ma.
Macha Allah.
Ba seytaane bañ a dugg sama diggante ak sama xale yi.
Dëgg la.
Parce que affaire làmb moo xaw a sew quoi. Te fii xam nga mbër yi ni ñuy transhumance, comme ni politiciens yi di transhumance moo am ci làmb ji. Mbër yi dañuy transhumé. Nañ ma bàyyi ak sama xale yi, kenn bañ a transhumé.
Macha Allah.
Comme Yàlla ñoom lañ ma booleel, man wutuma mbër bu mag.
Ndeysaan.
Man maa opté pour xale yi.
Jël booy ndaw yi. Macha Allah.
Parce que mbër mu mag jël naa ko ba pare.
Ndeysaan.
Mbër mu mag yóbbu naa façon mbër bu ne.
Macha Allah.
Nañ ma bàyyi ak sama xale yi.
Macha Allah.
Ñaanal ma. Cat bañ leen topp, bañ maa topp. Ñu dem.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, loolu daal laay ñaan. Di ñaanal waa Parcelle ñëpp nag. Yàlla def fi jàmm, def si réew mi jàmm. Di ñaanal waa marché Dior. Ñuy jàppale xale yi, ñu si mel ni ay ñoom Maam Góor, ñoom Issa Pouye, ñoom Mama. Ñu si mel ni ñoom Ale T-Max. Booy Ale bi teg tànk booy yi nga xam ni bu làmb amee mooy jël ay scooter am, def si ay essence am, escorté booy ba stade, di ko ñaanal.
Macha Allah.
Di ñaanal Njaay cuuraay nekk marché Dior.
Macha Allah.
Moom tamit day jàpp ci xale yi.
Macha Allah.
Góor ak jigéen daal, mag ak ndaw.
Ñëpp rek.
Ñëpp ñuy jàpp ci xale yi rek.
Bëgg naa ci yow.
Di ñaanal samay goro nag.
Jaajëf.
Yàlla na leen Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër. Di ñaanal sama soxna Ndey Faatu, parce que nekk ak ay xale met dafa metti.
Yombul.
Bàyyi sa lépp ñëw topp ay xale te yor ay doom war leen lijjanti, ñëw topp ay xale yoo xam ni pour ñoom tamit seen ndey ak seen bàyyi la ñuy lijjanti. Parce que mosoo dégg mbër mu ne maa ngi ñaan Yàlla pour yóbbu sama entraîneur màkk wala jëndal ko màkk, yóbbu ko ay jëndal ko oto. Damaa bëgg dimbali sama yaay ak sama papa. Mbër itam dama bëgg xam ni ñu xam ne ñiy bàyyi seen yitte di leen topp ay papa lañ, dañoo am doom, am kër, yor soxna. Waaw, mbër itam nañ ma gestu, muy ñoom Modou Lo ak VIP yi nekk Parcelle ñëpp.
Laa seetaan.
Dañ ma seetaan, nañ ma gestu, nañ ma gestu, nañ ma gestu. Man sonn naa fii ci Parcelle, ah, ci làmb. Man déggoo li ma la wax sànq, nee naa la cat ba cat amul ko naan aada te amul fu ma jaar ak moom fii ci mbër. C'est que Ñu waaw, ñi maanaam maa mënul nekk fii di def comme ni gars yi di def.
War nañ laa gersu.
Fu ne ma nekk fa ñu dëkk ma micro may wax, mais mbëru Parcelles yi laa bëgg. VIP yi commencé si Modou Lo, Papa Sow, ñëpp nañ ma jàppale.
Nañ ma teg loxo. Di woo Mansour Batim, sama xale yi, na leen tëggal ñu bëre. Parce que dañuy parcelle 100%. Kon nañ ci boole sama xale yi. Nañ ci boole sama xale yi. Père ba moom vraiment mention spéciale. Waaw, père ba moom mi ngi siy jàpp ak nu mu ko mënee nag. Waaw, bu fi nekkee moom ku am combat boo fa demee mu jàppale la. Waaw, damay woo Mansour rek pour mu feddali kóllëre googu. Waaw, ndax papaam dañoo yàgg. Ba muy yóbbu Ousa, ba may yóbbu Ousa muy bëreeg Langsaane église. Maxëri Mbeng di fa daan nees.
Loolu yàgg na.
Boobu Mansour matagul nekk promoteur. Boobu Ousa moo fi doon mbër, Papa Sow du woon mbër. Te man maa doon yóbbu Ousa muy bëri ji, maa ko yóbbu mu bëreeg Puy 2. Maa ko yóbbu terrain église mu bëreeg Sulay, maa ko yóbbu mu bëreeg Sulay Topp. Maa ko yóbbu mu bëreeg Langsaane. Nañ ma jàppale boobu ba léegi maa ngi fii parcelle di liggéey ak xale yi. Waaw, loolu daal laay ñaan, di ñaanal Père Birahim Ndiaye nag. Yàlla na ko Yàlla may wér.
Amiin waay.
Guddal fanam.
Amiin.
Sama papa ju baax la.
Amiin.
Man suñ ma xamee ci làmb daanaka moom lañ ma xamee, ndax maa yoroon ay ñoom Pape Mor Lo, Saalum Saalum. Ñoom Hôtel Dior ñëpp maa leen yoroon. Waaw, sama dernière kii nag mooy di ñaanal axlu làmb.
Ndeysaan, ñëpp rek.
Waaw, di ñaanal mbër yëpp Yàlla may leen wér.
Jaajëf.
Te ñu bañ a dugg ci benn affaire politicien, politicienne. Mbër politique politicien mayu ko dara. Supporters yi ñoo koy may, na déglu ay supporters am. Politiciens yi dañuy dem te ñun ak ñoom la. Te yéen ak supporters yi la. Politiciens yi dañuy dem. Loolu dama leen koy wax di leen ko waxaat, dañuy dem. Mbër moo xam nag jeexal nga sa carrière, bu la neexee nga dem ànd ak politiciens yi, mais mbër mu nekk en activité, jàppale leen seen supporters yi.
Dëgg la, bëgg naa ci yow.
Waaw, jërëjëf waay Baye Fall.
Jërëjëf.